Pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Bonjour sama gars yi, di leen wax rek ngeen dal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Net Bi TV. Di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre gi ngeen di suivre. Di wax ne yéen ñi nga xam ne ngeen nekk gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te bu leen fàtte bës cloche de notification bi. Di dikk yéen defeen benn taxaw seetlu rek si famille sénégalaise, si ki nga xamante ne moo di Soxna Bator. Soxna Bator nag ay bandi dëgg la ko séq ak moom Soxna Bator, parce que ki nga xam ne moo di Laye Ndiaye moom la mu waxoon mu ngi koy appliqué moom Laye Ndiaye, parce que rey na ki nga xam ne moo di Paco ba noppi. Laye Ndiaye wax xamal Paco na ko dinaa rendi ki nga xam ne moo di Soxna Bator. Laye Ndiaye la mu waxoon def na ko moom Laye Ndiaye, parce que fexe na ba dugg si koso gi seet ki nga xam ne moo di Soxna Bator ba jël essence ba taal ko. Waaye man jàpp naa ne saison 2 bi di ñëw, ki nga xamante moo di Maar moom dana am problème moom Maar, parce que Laye Ndiaye ba muy seet si ki nga xam ne moo di Soxna Bator, turu Maar la joxe na Maar loo mooy seeti ki nga xam ne moo di Soxna Bator. Ba Soxna Bator yaakaaroon ne Maar moo koy seet, naka te yoo Laye Ndiaye moo koy seet, ba Laye Ndiaye mujj koo taal moom Soxna Bator. Waaye man li tax Laye Ndiaye dugg si biir koso gi, prison bi, man gardien yi la jàpp na ñoo def seen liggéey ñoom gardien yi, parce que képp ku dugg si prison bi war na la visiter xool ndax yoroo lenn luy lore ñi nga xamante ne ñoom nga tëj ci prison bi. Waaye nag ki nga xam ne moo di Laye Ndiaye moom fexe na ba dugg si prison bi ba dugalaalee butéeli essence, fexe ba taal ki nga xam ne moo di Soxna Bator bi prison bi, lépp si gardien yu ñàkk def seen liggéey. Waaye nag defe naa ne saison bii di ñëw, defe naa ne Maar moom dina am problème, parce que Laye Ndiaye turu Maar la joxe ngir dugg si biir prison bi ba taal ki nga xam ne moo di Soxna Bator. Gars yi, lii leen tënkaloon série bi di famille sénégalaise. Di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre gi ngeen doon suivre. Di wax ne yi ñi nga xam ne ngeen nekk gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te bu leen fàtte bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.